Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Munawwir absar al-arifin bi nuuri al-ma'rifati wal yaqin. Wa jasibil asmati asrar al-muhaqqiqin bi jasbati al-qurbi wa tamkin. Fatixi aqfali qulubi al-muwahhidin bi fatihati tawhid wa fathi al-mubin. Allazi ahsana kulli shay'in xalaqahu wa bada xalqa al-insani min tin. Summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillahi allazi adda al-amana ghayra ada wa balaga risalatahu ahsana tabliigh wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu islaam te di leen ñaanal jàmm te di leen jéggal te di leen jéggal, di ñaan di ànd di jéggal borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu suñuy njumte ci barke sahru mubarak, sahru ramadan, te borom bi tabaraka wa taala nangul ñu suñu koor, ñu fekk ko ay ati at ànd ak tal ak man ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi, di jéggalu mbooleem dëkkandoo yépp te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ak mbooleem réew mi yépp. Waaye bala ñu commencé suñu thème bi nga xam ne bu ñu duggee ci weer wu tedd bi xel yépp dana am ci kum dem di Sayxuna Si Abdul Qadir Jeylaani sultaani awliya. Waa ginnaaw loolu nag dañuy ñaanal suñu xalifa général Qadiriya Sayxuna Seex Alxaya Ibnu Sayxuna Seex Taalibuya Ibnu Sayxuna Seex na Seex Saad, suñu borom guddal fan bi, yokku man gi, lépp lu mu am yéene liggéeyal ko maamam Seydina Muhammad, yal na ko ko suñu borom defal lu kawe njort. Di ko ñaanal tamit suñu xalifa Cheikh Mouhamed Diop Ibnu Cheikh Mouhamadul Imam Ibnu Cheikh Mouhamadul Muxtar Diop ka, yal na suñu borom oyofal yan bi ci moom, yal na suñu borom mottali ko lépp lu mu am yéene liggéeyal ko waajuram yu tedd yi. Waaye di ko ñaanal mbooleem tariqatu qadire yépp, kilifa yépp ak këri diine yépp. Noonu la ñuy demee ba waa kër Cheikh Mouhamadou Lay Siin di leen ko ñaanal suñu borom oyofal yan bi ci seen kaw ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ko ñaanal tamit mbooleem kilifa muridiya ki nga xam ne moom la suñu borom jiital di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na suñu borom oyofal ko lépp ak mbooleem xalifatu Tijaaniya, Laayeen ya, Ñaseen ya, général yi, mbooleem tariqa yi nekk ci Sénégal ak mbooleem kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp. Mbokki jullit yi, ginnaaw loolu nag weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk, ndax kenn mënta wax ci islaam wala nga taxawee islaam te boole woo ci weeru tedd yi. Ci arkaan yi la bokk, lii tax ñu nangu nit ki ne moom ab jullit la, ndax dañoo jël koor jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye borom bi tabaraka wa taala dafa tànn weer yi gën a tedd ci weer yi di saxru Ramadan, mu tànn ki gën a tedd ci nit ñi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu tànn xeet wi gën ci xeet yi di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël ko daal di koy jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolee li ci borom bi tabaraka wa taala, li ci Seydina Muhammad wax, wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Yonent bi ne ki woor am na ñaari mbégte. Ki woor, ki nga xam ne taxawee na weeru koor, am na ñaari mbégte. Bu fekkee ne Amul kàttan taxawee ko, waaye mi ngi kafaara niñ ko digal mu koy sant, amul dangi woor ko, am na ñaari mbégte. Bu fekkee ne ngànt jot na ko, mu am lu mu ca commencé, njeexental ba am lu mu ca manqué, wala njeexental ba matale na ko waaye commencement ba am na lu mu ca tardé, fay ko, am na ñaari mbégte. Mu ne keneen koo xam ne nii wóorul mënta am ñaari mbégte yooyu. Bi ci njëkk mooy far'atun inda fitrihi, jamono bi nga xamee ne dog na ba weer wi jeex, ñuy dajeek suñuy bokk di saafante ak ñoom. Xoolal mbégte moomu ni mu neexee ci xol. Waaye yonent bi nee na am na bu ko dàq, dajeek sa borom tabaraka wa taala, inda liqaai rabbihi, far'atun inda liqaai rabbihi. Boo dajeek sa borom mbégte ngay àndal. Kon def naa ne loolu jar na lu ne. Doomu aadama bi lépp loo xam ne nii da koy def ngir bu dajeek boromam rek am mbégte, war na caa góorgóorlu bu baax. Koor mu nekk lu am solo ci doomu aadama, parce que bu ñu jàpp ne suñu borom dañu koo diggal ñu war koo def, waaye ñaata mois nga toog, 11 mois nga toog di ko lekk ka naan, ngay menacé ay lekk yu bëri ci sa biir. Benn weer suñu borom ne la kooral. Gis nga loolu ngay woor, li ci bëri boo ko sentiree ci yow dina am lu mu def ci sa wér gi yaram. Ndax gis nga ndaa bu fees nga duy ko ba mu fees, toujours nga koy nga ciy diw, bu yàggee day tee ci suuf. Waaye bu fekkee ngàcc nga ko ba mu set, raxas ko ba mu set, boo ko defaatee ndox mi day leer naañ. Gis nga koor noonu lay def ci doomu aadama bi ko taxawee ba mu jeex. Waaye ndekete li ci suñ borom dëxëñ ci ay may, xoolal nag borom tabaraka wa taala mi wax ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qabl laalakum tattaqun. Kon ni mu farataale ñun ci koor ci ñun, noonu la ko farataale woon ci ñi ñu jiitu. Waaye loolu lépp nee na damaa bëgg ngeen dellu ci man, ragal ma, te ku ma ragal am yërmaande. Ki njëkk farataal ci moom koor mooy suñu maam Aadama, bi muy tooñee borom bi tabaraka wa taala, ba borom bi tabaraka wa taala waxee malaaka bi usjudu li Aadama, ñëpp sujootal ko ila iblisa aba wastakbar. Suñu borom daal di koy dindi garaat ba mu ko mayan, daal di wax suñu maam Aadama ko ne ko uskun fil janna, dëkkal ci biir àjjana. Ba mu ca dëkkee nag moom ak soxnaam sa Hawa, fa waswasa lahuma saytaan, saytaana ñëw jaxase seen xel ban lekk ca garab ga. Suñu borom daal di leen di wàcc ci kaw suuf. Bi mu leen wàccee ci kaw suuf, suñu maam Aadama am ñaari njàqare: njàqare bi nga xam ne fi lañ ko wàccee ak fa mu jógee, ak njàqare bi nga xam ne moom la am ci toon borom bi tabaraka wa taala. Ah, suñu borom nag, Seydina Adama fa talaqa Adamu, mu sànni ay baat ci moom, ndax dafa xool aras, gis ñu fu mu xool gis ñu bind fa turu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Koroog la suñu maam Adama di wax borom bi tabaraka wa taala naan ko maa ngi lay ñaan ci barke borom tur bee. Kooku mooy kan? Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa taaba alayhi, borom bi tabaraka wa taala daal di koy jéggal. Bi mu ko jéggalee, mu yónni Jibril ne ko Jibril, demal ne Adama ndax bëggul loo xam ne dina tax yaramam bépp daal di leer, ndax jant bi da koo jàpp lakk ko ba mu ñuul. Ah, Seydina Jibril ñëw wàcc ci moom na ko ndax du ma la wax loo xam ne ni boo ko defee sa yaram bi dana dellu leer naññ? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko da ngay woor weer wu nekk nga woor ci 3 fan. Mu ne ko nan laa koy woore? Mu ne ko fukkeelu fan ba ak ñett da nga koy woor, fukkeelu fan ba ak ñeent nga woor ko, fukkeelu fan ba ak juróom nga woor ko. Koroog ba suñu maam Adama commencé woor fukkeelu fan ba ak ñett, yaram wa dafa commencé weex ba ca dënn ba exemple. Bi mu wóoraatee fukkeelu fan ba ak ñeent, mu weex ba ci oom yi. Bi mu wóoraatee fukkeelu fan ba ak juróom nag, lépp a ànd weex. Loolu la ñuy tuddee ayyaamul biid. Kon gis ngeen koor ni mu amee ci doomu aadama. Bu jàpp ne suñu borom defal suñu maam Aadama boo wooree rek noonu la koy defal, waaye da la koy defal ci ay bàkkaar, da lay dindal ay bàkkaar loolu. Kon mu am solo. Kon defe naa ne koor lu am solo la. Mënuñoo waxtaan nag ci borom guddi gi te wax te dugguñu tuuti ci koor ci waxtaan ci. Loolu moo tax ndax kii nga xam ne nag moo di Seexuna Si Abdul Qadir Jeylaani Sultaani Awliya, bu ñu ko tuddee ñépp ne ku suñu borom may la, ñépp ànd ne ku suñu borom may la, ñépp nungul ko ak mayam. Kon loolu am njàngat la. Ana lan Taalibe Qaadiriya war a jàngate ci loolu. Ana lan moo tax Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani bi mu dëddoo àddina 855 ans ci ay at, yàgg na trop, waaye teewul nit ñaa ngi ñëw di gën a def mu jaddit ci moom ngir li mu liggéeyal borom bi tabaraka wa taala. Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani buñ koy dégg ci nopp mu àgg ci suñuy dënn, ñu ne ñépp maase ne góor yàlla piir la. Kooku suñu borom da ko waajal ba jiitu muy gën si ci àddina, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa tànn ki mu gën a bëgg ci mbindeef yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bind ko ci bind bu mat, xool asamaan suuf ñu dankaloo woon nekk benn bul, muy xool bul boobu ba ci yàgg mu bëgg amal Seydina Muhammad, mu jël asamaan yëkkati, jël suuf tàllal. Programme yi ci biir asamaan ay biddiw ak i jant samsu yëpp, programme yi ci kaw suuf ndox, ban, géej, lépp ngir lan? Ngir barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax Seexuna Seex na Seex Saad bu di wax na inna al murada min ijaadi al xalqi ijaadi ahmada li fatqi raqi. Yonente boobu nag bi ko suñu borom bindee, wala bi mu bindee suñu maam Adama, mi ngi ko sàkk ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala di laa di sàmm leeru yonent bi la ko jëlee ca Adama ñëw ba ci siisa mi suñu caatu maam Adama, pour bëgg leen a wax ne Seex na Seex Abdul Qadir Jeylaani tànneef la ci biir lu mu tànn. Gis nga la ko dalee ca siisa ba ni mu wàccee ba ci ndigal suñu maam Abdullah, Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani dafay wax ne nuuru nabi sallallahu alayhi wa sallam, leeru sama maam yonent Yàlla Muhammad, yanqulu min taaxiri ila tayibi, min tayibi ila taaxiri, ila an awsalahu llahu fi sulbi Abdullahi ila rahimi Aminata. Nee suñu borom da koy protéger, muy jaar ci ku teey di dem ko ci laab, di jóge ci jigéen gu laab di dem ci góor gu teey. Noonu lay def ba ñëw ci ki nga xam ne mooy sama maam Abdullahi, ba ni mu demee ci sama maam ki nga xam ne moo di Aminatu, di waajuru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga nit ki nga gën a bëgg, boo koy invité, ana nan ngay def? Da ngay woo ñëpp ba ñëw toog, nga doog ko indi. Ngir lan? Ngir ñu màggal ko. Xoolal Seydina Muhammad, suñu borom dafa yónni yonente yëpp, yonente yëpp ba mu des Isa ibnu Mariam. Kii bi mu dikkee da doon wax naan, da doon xamal aw nitam neen sama ginnaaw Ahmed dina ci tudd, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ni ko suñu borom programme bu ñëw na Seydina Muhammad, borom tabaraka wa taala mu tànn ko, mu gënal ko ci ñëpp. Sang bu tedd bi mooy maami Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Waaye bu ñu waxee ne mooy maami Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, ñu ne Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani dafa sërifoo ci wàllu kër côté waajuram bu jigéen rek doy na. Ñu ne wala Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani yonent bi maamam la ci kër waajuram bu góor rek doy na. Waaye Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani dafa bokk ci yonent bi ci ñaari côté yëpp, min ummin wa abin, ci côté kër waajuram bu góor, ci côté kër waajuram bu jigéen. Ndax bi yonent bi gàddaaye Màkka ba am 22 at, Saïd ibn As di dem Tabaristani ak Jilaan di ko fat, di ko ubbi, dugal nit ñi ci islam. Boobu la ñaari sët yonent yi ànd ak moom, di Xasaynu ak Xasan. Bokk na ci sabab bi li tax seen ñaari sët yooyu daje foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di maamam moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, ndax yonent bi dafa jël Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, mi nga xam ne bi mu nekkee tout tànk la ko yonent bi commencé yar, mooy fu mu jëm muy ànd ak moom ba ni Jibril wàcc ci moom mu gëm yonent bi. Li tax ñu naan ko karamallahu wajhahu mustajaabu ay xelam Seydina Ali ci jaahiliya mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Seydina Jibril wàccee, Seydina Ali gëm ko, Abi Talib da koo woo ba mu ñëw, na ko yaa bunayya, ndax dangaa gëm sa mag ji Muhammad ibnu Abdullah? Mu ne ko naam yaa abi.
Mu ne ko demal nga jàppale ko, nga ànd ak moom, nga dimbali ko. Gis nga kooku la boobu la Seydina Ali nag commencé gën a am confiance ci magam jooju di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jël doomam ji nga xam ne da ko dafa nuru woon sang bu tedd bi di Seydina Muhammad. Yonent bi bëggal ko di soxna Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent ko doxoon doon xool bi ci yàgg mu naan bi doxati mi nii doget la ci man. Doget mooy lu ñu jëlee ci man, lu bokk ci man. Soxna Fatima moomu di leeru yonent bi, di doomi yonent bi, moom la yonent bi daal jël daal di koy dénk rakkam ju tedd jooju di Seydina Ali. Seydina Ali am ak soxna Fatima ñaari sang yu tedd yi di Seydina Xuseynu ak Seydina Asan. Seydina Xuseynu di maami Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ci côté kër waa juróom bu jigéen. Seydina Asan di maami Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ci côté kër waa juróom bu góor. Kii nii la bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diggante soxna Aminatu, soxna Fatimatu, ñu koy woowee Umul Xayri, ñu koy wooyee Umul Jaba, moom mu waajuru Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, mook soxna Fatimatu doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom maamam boobu 14 maam moo dox ci diggante bi. Côté kër waajuram bu góor moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, Abi Moussa Janki Dostu, ak digganteem ak ki nga xam ne moo di Seydina soxna Fatimatu wala Seydina Asan, juróom-ñeenti maam moo dox ci diggante bi. Xoolal Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani ni mu jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari boor yëpp. Mu ñëw feeñ ci jamono, waaye lu jiitu nag mi feeñ ci jamono, sang bu tedd bi, góor Yàlla yi dañ doon bind ci moom na Isa Ibnu Mariama doon waxee aw nitam ne yonent bi dina ñëw ci sama ginnaaw, di wax aw nitam, di leen xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi bi ñëw ci jamono. Noonu la góor Yàlla yi, awliyaa yi doon waxee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne dina feeñ ci jamono. Bokk na ci kan Aboubacar ibnul Hawari Baqa Yahya dafa wax ne sawfa yazharu bil Iraq rajulun min ajami ali mansila inda Allah yusama Abdul Qadir. Dana feeñ ci Iraq góor Yàlla pii bokk ci askan wu foor. Defe naa ne nag bokk ci askan munta passé sa ñaari maam yépp di leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne dana feeñ ci Iraq. Fan la juddoo? Iran la juddoo, ci dëkk bi naan Niif. Aboubacar dafa wax ne nag te bu feeñee dina wax qadami haasi ala raqabati kulli waliyala, sama ñaari ndékk tànk yi teg naa ko ci bépp doq góor Yàlla, man Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Yemu ca Abdullahi ibnu Moussa mu waxaat, te booba Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani gënee gudd àdduna de, mu ne ashhad annahu sayuladu bi ardil ajami mawludun lahu mas'arun asimin bi karamatin wa qubulin taam inda Allah inda kaafatin yaqulu qadami asi ala raqabati kulli waliyallah. Mu ne maa ngi leen di dëggal, dafay dëggal, dafay azhar, maa ngi dëggal, maa ngi seede ne dana judd ci ajam yi, mooy koo xam ne ni du wax arab, ndax Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani doowul wax arab, doowul wax arab, ndax fi mu juddoo nekku ñoo xam ne ni arab la ñuy wax. Mu ne leen ci ajam yi lay bokk, te bu ñëwee moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani dana wax qadami asi ala raqabati kulli waliyallah. Waaye li mu ca teg mu ne benn tuut tànk la bi feeñ, te bu feeñee dina siiw ci àddina, ñépp koy ràññee, te nit ñépp dinañ ko nungul. Nit ku ñuul dina ko nungul, nit ku weex dina ko nungul, nit ku son dana ko nungul, mooy arab yeeg, ajam yeeg, sinuwaa yeeg, anglais yeeg, ñépp dina nungul Seex Abdul Qadir Jeylaani. Te defe naa ne fii ba Inde boo fa demee dégg tariqatu Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, te sosu ko de, liggéey bu ci liggéey la. Kon guddi gi bu dikkee war nañoo nàmputal kan mooy Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, benn ñu yem ci tabala yi. Sang bii ni góor Yàlla di wax ci moom lii te feeñagul ci jamono. Bi mu feeñee ci jamono nag ànd ak ci kéemtaan yu rëy yoo xam ne nii jaaxal na nit ñépp, ndax dama ne lu ëpp ci taarix nga yër mooy ëwal ku feeñ ci weeru koor ànd ak mag ñi daal di woorandoo. Kooku mooy Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani.
Ci weeru koor bi